أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Sant Buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Sëriñ Tuubaa bu baax, moom mi waral di lépp, di ziyaare ñi ngànk diine yépp Sénégal, di sant ak gërëm képp koo xam ne teew nga fii ci bis bi, ci dëkk bu tedd bii nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko sanc, muy Daaru Naim. Yaakaar naa ne bu ñu waxee Daaru Naim tudd Cheikh Mamadou Moustapha, symbole la bu rëy ci Sénégal, symbole la bu rëy ci yoonu murit, symbole la bu rëy ci liy liggéey, liy tegtal liggéey, liy tegtal fab sa tànk teg ko ci siraatul mustaqim, moo di liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax lu bari fii la xewe. Ginnaaw ba mu jógee Xusnul Maab wala mu boole ko ñëw fii, sëriñ bi liggéey ko taxoon a jóg, muy ndigal yi nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko ko digaloon, dañu wax ne bañ gaa fàtte moo tax mu sos loolee ñuy wax maxtuume ngir bañ ko fàtte. Ndigal yi la jël dugal ko ca maxtuume ma, bu xaalis ñëwee mu dugal feneen ndax mënut a ñàkk, waaye nag la mu sëfale ca xolam mooy maxtuume moomee nga xam ne ndénkaan yi Sëriñ Tuubaa ci nekk. Ndénkaane yooyee weesuwul liggéey ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi muy jumaa ji mu ko digtal, te yéene ne ko noo xam ne réyaay ga foo ko takk weesu na ko, ndax jamono jooja jumaa ji toll ni ji Tuubaa ji nga xalaat ko, xel sax da ko dul ñemee xalaat. Ñu ñëw fii ngir booba bay rek ci lañ mën a def li ñuy wax culture de rente, mbay moo xam ne danga koy bay mën koo jaay am ca xaalis jënde ko leneen loo xam ne daa jëm ci jumaa ji. Ndax booba li ñuy wax troc amoon na, maanaam kii day sipp soow, kii di jaay soow, kii sipp, kii jël soow jënd soow mi dugub lay joxe àndaar, ñu jox ko ci lu toll noonu ci soow. Xam nga jamono naqari na booba, loolu la ñuy wax troc. Kii jox la dara ci matériel nga delloo ko ci valeur ba ci matériel. Waaye moom lam soxla woon booba lu ci bare bari daawul jóge ci réew mi te dafa jafe, muy weñ, fer, xeer, waaw, ak ciment. Te loolu itam booba matériel bi dana diis diis goo xam ne dana jéggi dayoo. Buñ ko xaymaa ñu ne ko loolu day la cay jiitu mooy nga am autorisation. Tubaab bi fi nekk nga xam ne indi na fi ñeneen ñoo xam ne bëgg naa këf seeni xel, waaye jàpp na ne la ca gën a gaaw pour nit ñi ñu dugal leen ca loola, nga xam ne buñ ko xasee gëm day yomb, lu tàllal la loo xam ne day yombal leen lool, bu la neexee sax nga lem ko def sa poche. Waaw, ñu fekk fii suñu kilifa yi ñu résister, def résistance, lànk loola, jàpp ci siraatul mustaqim. Waaw, fas yéene dundal sunnas Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu ànd ak ñooña colonisé, ëpp nit ñi doole, ñu leen fekk nit nga lu tax nga war a xaar mu teral la, ñu ñëw bëgg ko not, loolu moom moo leen dal. Léegi nag plan bi ñu ne ko nag da ngay autorisation wut plan, ñu wutee plan autorisation bi ñu laxas ci jaan.
Mu jafe lool. Sëñ Modou Moustapha di naxante ñoom, ndax nite dafa gën lépp. Li taxoon bi mu tudd njañ sëqal karawam, bañ a woon sëñ bi ne ko damay jéem a bëgg dara ci sa wet, toroxlu ci wetam. Sëñ bi ne ko yow danga war a bàyyi lépp, am nite lañ la laaj. Fekk booba nite gaa nga ca, nite tax mu def loola, nite gaa nga ca. Koo xam ne yóbbu nañu sa waajur 33 at, xañ ko asamaan si, xañ ko liberté, xañ ko jabootam, xusuuri xalaat. Ah, loolu kuñ ko def nga mën a waxtaan ak ñoom, boo amul xel doo ko mën. Xel rekk ko mën, leneen mënu ko. Diggante ñaari dex la wala ñaari géej wala ñaari diggante yu am xunti yoo xam ne pom ba nga mën a jaar rek mooy xel, moom nga mën a jaar ba àgg ci jóge ci wàll gii dem ci wàll ga ci des. Jaar foofu sonn lool, ah, ñu jëm ko gàllankoor, dem ba ci biir xam ne am na lu ñu tuddee ci chemin de fer du Sine, boo xam ne fii lay war a jaar ci wàlle du Sine. Daaru Nahim ci wàlle du Sine la nekk, la bokk. Fii dexa fi jaaroon. Boo demee ci répertoire hydrogéologique bi, man am naa ko, bëti ndox yi dafay jege, moo tax fii ba saate ba génne ji ndokk, moo tax ñu daan wax jën joor ci sëñ Abdou moom Cheikhul Khadim. Léegi loolu, ah, bi mu amee, sëñ Modou Moustapha daal di xam ne fu mel ne Daaru Nahim jege na fi nga xam ne moo tolloog raay bi, su ko ni mu leeroo raay bi ak déndee ci sëñ Masumba Ndumbe jàll noonu jëm Njaaréem. Chemin de fer Sine boobu ñoom dañoo profité ci bëgg-bëggu sëñ Modou Moustapha, ñu def d'une pierre deux coups. Waaw, benn xeer nga jëm ci ñaari picc. Ñoom loolu lañ def. Bu jekk dañuy xeeñ ci seenu bëgg-bëgg ak seenu fuqale, seenu soxor. Yaa di koy mu ne lu ko xaw a woyofal, fexe sëñ ma sorom sorom dem Ndar, dem Paris, ñu defal ko plan ba bu ñëw. Ko nag bis bu ne nangami nag la ñuy fay, ndax kii liggéey ci weñ dafa war a lekk yàpp ba am doole, ndax dañuy bañ ñu ci feebar, ndax dañu bëgg liggéey bi gaaw. Ñoom itam dañ ca nar a profité, ndax raay bi ñuy def bu saxaar gi ñëwee, transport bi ñoo koy moom. Sëñ bi moom du ci da am lu dul bu matériel bi waree dem rek ñuy sëf ci matériel bi mu dem Touba, te xaalis amul, dara amul. Première guerre mondiale am nag muy 14-18, deuxième guerre mondiale 39-45. Ci diggante bi xiif am, ràgg am, rafle am, muy lu jafe. Moo tax damay wax ne képp kuy tuddoo sëñ Modou Moustapha, boo bañee lu jafe gorewoo. Boo bañee lu jafe wala ku la wax dara wala ku la ŋañ, dos gor. Boo ko bañee rek dos gor. Lu ne daj na ko, lu ne dégg na ko. Ñu defee noonu, mu daal di jël mbooloo ci mbooloo lu bari, sëñ Mandumbe jàpp ci bu baax a baax a baax, bokkoon na ci sëñ Amsatou Lo ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñett ñi ñoo doon ñi ci gën a jàpp ci raay bi. Def nañ exposition fii am at moo xam ne feeñal nañ seen taxawaay bu rafet boobee. Ah, bi raay bi ñëwee, culture de rente ñoo doon wax, gerte la woon, gerte rek nga mën a jaay am ci xaalis. Mais ci biir gerte googu itam, wut gerte dafa am lu ñuy wax décentralisation, boo xam ne ndeysaan dañoo bàyyi ba 2000 nangam ñuy doore bind naan décentralisation, fekk tàmbali woon na ko bu yàgg. Sëñ Tuubaa ko jëkkoon a tàmbali moom, waaw, teg ko ci raay ba mu sanc ay dëkk.
Boobu décentralisation dafa gën parce que décentralisation économique la ba noppi sunu borom ne ca biir, sunu borom ne ca biir. Nga di jaay lu mu am ngeen yóbbu Tuubaa ba fondation ba ñu def ko fa. Loolu def naa Daaru Nahim rekk ko am. Mu wëlbatiku dëkk fi ba def fi fii ci boo laajee am di jaañ ab ileere ngi woon fii buñ deseen ci buntu tabax bi. Xam nga symbole mbay la, waaw. Kon loolu amoon na fi. Sëñ bi nekk fi di liggéey di jaamu Yàlla, ku ne fekk na ko fi. Cheikh Ibrahima Niass fekk na ko fii. Bàyyi ba Cheikh Ibrahima Niass di dem, mu woo lenn ci dongo yi ñu ci bari ne leen kaay leen gunge ma. Ñu gunge ko. Bi muy tàggoog moom mu ne ko li tax ma woo ñii wala wu ne dafa war a am seere. Bi ñu delloo mu ne leen lu mel nii kat la bàyyi Kawlax ñëw fi fekk si ma, kon jaadu na ci lu mel ni bu ñëwee ñu toog ci néeg bi moom mu dugg foofu. Ba tey ci nite, alhamdulilah rabbil alamin, dëkk bu mel noonu li mu fi jógee mu ne ci benn jumaa ji lam ca man mu def ko ci. Ba mu fi jógee ndax jumaa ji dafa rëy, day aaje suuf suufas kilomètre doyul, liñ ko fi joxoon doyul ci suuf, mu ñoqali ba Kayal, dem ba feneen ba Taïf, sañ ci Taïf, dem coon bay fa, dem wëri Touba Kayal ba fu mu mën a yem ak li ñu koy indil feneen ñaaxee nag fu mu mën a jóge ci Sénégal, mu ñëw mu def ci Sëñ Touba. Bi muy dem nag booba sëñ Aliou ak sëñ Xaadimu Rasuul la ko tudde woon, moo sëñ Aliou bokk ndey ak soxna Astu ak sëñ Abdou Salaam ak moom sëñ Aliou ñu la demee. Sëñ Moustapha xaw leen ñëwent ndax day seen baay di seen nijaay, day seen baay di seen nijaay ci mbokku yaaba xarimaam, ndax yaaba xarimaam ak gën a bokk benn ndey.
Soxna Aminta Lo
Yaaba xarimaam moo jur soxna xarimaam, mu jur sëñ Aliou, sëñ Ahmad, sëñ Xaadim moomu ak soxna Astu. Ñu la dem mu teel a génn àdduna, ñeewante leen, jox sëñ Aliou Daaru Nahim, joxal ko ko boppam ci dundam. Loola sunu dëkk la bila shakk. Alhamdulilah rabbil alamin, mag ñi nekk fi nekkin wu rafet, nekkoon fi rafet wu rafet ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha. Kenn ku ne gis na liñ fi liggéey ci lu rafet. Ba defoon nañ ko sax, joxoon nañ ko médaille agricole moom tubaab yi, ndax ñoom seen intérêt rek lañ doon seet. Fekk moom médaille ba soxla woon ko, lam doon soxla mooy gerte bu bari boo xam ne da koy mën a jox delloo ci jumaa yi Cheikhul Khadim ji rek, mu jóg ndigal loolee mu daan denc ca maxtu mi loola egg, loola ko ci ñëwoon. Kon nii la demee, daa wuteeg dëkk yu bari. Lii dëkk Cheikh Moustapha ci boppam moo ko teg ci loxol sëñ Aliou, mu am particularité boobu. Léegi Yàlla dogal mu ne ci suñuy loxo, ma dénk ko sama rakk ju baax ji sëñ Ibra. Loolu lu ci nekk, ku bëgg lu baax dañ ko war a rafetlu. Mate na ko, mën na ko, yelloo na ko, noo ci bokk yem. Teyit la ca gën a dayeti kimaan mooy sëñ Aliou da koo tegoon fu mu tegul kenn, da ko yërëmoon. Waaw, ci sama lu ma wér man da ko yërëmoon lu wér, am fu mu ko teg. Kon man juumuma, xam naa li may def, juumuma. Am na fu ko sëñ Aliou tegoon, am na lu mu ko xamal lu bari loo xam ne ñu ci bari xëy na man mi ci mag te jege woon ko lool, te yu ci bare bari bi ma nekkee Dakar ma nekkal ko fa, ñu nekkee fii ci bari.
Ndax moo sësoon ci moom. Mu koy gis ni lu bari la xam. Waaw, lu bari daa noppi rek, ndax da ko wóolu woon, ko wóolu woon ci ndawam, te boobu gone la, waaye da ko wóolu. Kon gisoon na ni mu mel. Waaw, ma di ko sant bu baax. Sëñ Tuubaa defar na lépp, defar na lépp. Moom nag xelam, xalaatam, yéeneen yépp moo ko jox. Waaw, te it lii tund wi yëpp, ku ci taseeg man ku ne dama ne sëñ Ibra day sant naa ko bu baax. Ñëpp a ko sant. Waaw, ñëpp a ko sant. Waaw, mais nag unanimité dafa jafe, ndax Sëñ Tuubaa nee na lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, bëgguma ko. Mooy ku ñëpp d'accord ci yow. Loolu ndax Yàlla ñëpp d'accord nañ ci Yàlla, am na ñu gëmul Yàlla. Nit ñi moom ala kulli xaal noonu rek lañu mën a mel. Am na ñu gëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa nag nee na lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, bëgguma ko. Ñu it lu Sëñ Tuubaa bëggul duñ fa jege, bëgguñu ko. Kon alhamdulilah rabbil alamin, képp koo xam ne kon la Sëñ Tuubaa la digaloon Cheikh Mamadou Moussa mu mottali ko, rakkam ji baax ji Cheikh Mamadou Fadal ñëw àggale ko ci àggale wu rafet ci yërmande, mu jokk jëlaat ko ba egsi Sëñ Muntaxa mi tey, mu jox dëkkam bii sëñ Aliou, sëñ Aliou bàyyi fi njabootam bi. Yaakaar naa ne képp koo xam ne bu fi Cheikh Moustapha nekkoon, lépp lu ñu dogal war nga caa ànd, bu fekkee dëgg la ci yow. Yaakaar naa ko. Alhamdulilah, Yàlla dogal na nag ñu baax ñoo fi nekk, baax lool. Wax dëgg Yàlla, jotaay bi ku fi teew nga xam ne ñi ñu baax am na fi. Ñu ngi ciy sant bu baax. Ci soo ba léegi noppalu leen. Bis bi day bisu fàttaliku boo xam ne dañoo jógee Touba ci Saliou mu ndaw, jàll ci sëñ soxna Maam Fati, kër soxna Maam Fati, yal na ko Yàlla xare àjjana, yërëm ko, teg ko ci wetu baayam bu tedd ba. Waaye foofa ku fa dem xam ne kóllëre am na, te kóllëre gannaaw lay fekk. Soxna Ndey Binta bi mu fi bàyyi, loolu sëñ Tuubaa fag boon Cheikh Moustapha ma nga ca moom. Fexe na ba mu boole ñëpp, ñëpp ñëw, nit ñi di am nit yi kóllëre. Sa Maam Fati, soxna Maam Fati, suñu borom jagleel ko kóllëre googu, ñëpp a fa teew. Soxna Maam Fati ñëpp a fa teew. Tey ba ma demee sama xol sedd na. Waaw, ma ne Ndey Binta man nag tiitoon naa, ndax soxna si balaa bëgg bu bis bi ma sax ñëw day xotti ay piis di ko séddale ndeysaan jigéen ñi. Waaw, waa ci waa kër Sëñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Moussa Jagay wax ca tab ga, ca baax ga, ca mën ngaa maslaa, ca yiw ga. Wax dëgg Yàlla, xelam di nekk ci Cheikh Moustapha waxtu wu nekk. Tey jii Yàlla fay na ko ko. La fa daje ci mbooloo ba mu fa bi mu fi daan nekk sax di fa daje. Alhamdulilah, Yàlla sant nañ ca soxna Ndey Binta bu baax, ba wax ko sant ko te safa waa Touba, daayira Touba ya fa ne ak waa Ndakaaru ak ñu jóge wet bu ne jóge nañ fa. Kon foofa lañ jaaroon, jaar si fii itam comme ni ma leen ko waxee ci Daaru Naim, nga xam ne Cheikh Moustapha def na fi kiimaan bu ne. Waaw, xoolal bi mbay jotee mu ñëw bay si fii, nga xam ne sorewul ak Touba, ngir culture de rente bi mën a defar jumaa ji. Fii itam quartier général lay doon ci raay bi, soriwu ko, mooy boo ko seetee diggante Dendey jëm noonu li ma leen waxoon léegi, sëñ am surtout ak sëñ Mandumbe suñ taxawee ci ak Cheikh Ibrahima Fall suñ taxawee ci jumaa ji. Cheikh Moustapha bisam bi day bis bu mat a fàttaliku, ndax dafa defal sëñ Tuubaa lu rëy. Waaw, ndigal nga def ko maxtuumee di ko foo toll, booy nelaw yaa ngi nelawaale moom, loo mën a def rek yaa ngi ko yor ngir bañ a fàtte ndigal, fonke noonu ndigal, ndigalal waajur. Alhamdulilah. Kon ñu ngi leen di Sant bu baax ci bis bi nga xam ne màggal ngeen ko ci ni mu gën a rafete, ci bis bii nga xam waaw, ndax fii la liggéey dëgg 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 ci ndigalal Sëñ Tuubaa yi fii la woon. Minal abraara la fi naim, mag ñu baax ne fii la ñëwoon. Bi Cheikh Moustapha bi Sëñ Tuubaa jógee dafa tànn mag ñi indi leen dëkkaale ñoom fii, ñu jàngale, ñu di liggéey, di wane yoon ba ni ñu sañce, ni ñu tàmbalee Touba taxaw ci taxawaay bu rafet boobu. Loolu di wéy ba nëgëni. Ndam nag mooy la say maam nekkoon tamit lu rafet, donte jafe na, ñu fexe ba dugal ko ci sa xol, dugal ko ci sa jëmm, nga di ko doxee, di ko waxee, fexe ba jottali loola, ba jot ko def ko ci sa bopp, war koo jottali nag ñi nga xam ne yaa leen ko war a bàyyeel. Mooy maam yi lañ ñu bàyyeel, ñu sàmmoonteeg loola, def ko ci suñuy jikko, def ko ci suñu biir, ba jàngal ko suñuy doom, suñuy jarbaat, ñi nga xam ne ñooy nar a ñëw ëllëg. Bu ko defee danañ wéyal ñoom seen suñ wàll la tolloog ñun buñ ko defee rek loolu wéyal lañ jotoon ñoom ñi nga xam ne ñoo waraloon mbaax boobu. Bu ko defee mbaax gi, bu kenn ku ne defee la nga war a def, mbaax ga day wéy ba faw. Sëñ Moussa ci jafe-jafe yi daa am ku ñëw ne ko ngay Mbàkke, coono yi dafa bari, ma bëggoon la jàppale ci coono yi. Ne ko waaw jërëjëf, wax nga lu baax de, ndax booba ni ma leen ko waxee liggéey bi ñëw na. Cheikh Moussa Cheikhul Khadim ku ko nar a wuutu fokk mu metti, jamono ju metti la, diggante ñaari guerre 14 39 45, diggante boobu nga dund ko, war a def mottali lim seen ndigal yam la jox 39 45 14 18, diggante boobu ràmm ràgg rafle, coono bu ne nga mën koo muñ. Sëñ Tuubaa moo sëfoo imaan, islam wal ihsaan. Kon loolu ku ko bëgg a yenu, ah dana diis de, waaye nag dañ ko téeñal wax yéene ji. Kon loola Cheikh Moustapha moo ko def fii. Ñaa leen ab illeere nekkoon fii ci tabax bi, dessin illeere muy symbole bu rëy. Kon Cheikh Mamadou Moustapha ah kiimaan la goo xam ne lu xew itam ci dëkk bi dafa daan solo dàllam ci biir Sénégal, du rek ci murit gi, day dem fu baree bari saafonte lu mu dégg foofa ci ñagas-ñagas mu dem fexe ba saafara ko, loolu daana ko def. Kon ku mat a roy ci wàllu googu la itam. Kon kookee day moo joxoon dëkk bi Sëñ Aliou Mbacké. Waaw, lu mel noonu nag defe naa ne mu jaaxal ma lool. Biñ ko seetee ah noonu noonu rek la demee de. Waaw, soxna Astu, sëñ Abdou Salaam, sëñ Aliou, sëñ Modou Moustapha day seen bàyyi di seen doomu nijaay ci mbokk gi. Ci sa dund nga bàyyal ko ab dëkk, loolu it bariwu ci wax dëgg Yàlla. Kon nag dëkk bi dëkk buñ fonk la, bu sori ci ñun la. Waaw, bu sori ci ñun la. Dañu ñaan rek lépp lu mu daan bañ ci dëkk bi nañ ko ko bañ, lu mu bëggoon ñu bëggale ko ko. Même école bi biñ ko fi def dafa defoon benn conditionnalité ne nañ fi jàngale diine, maanaam mu bañ a yàqu ni mu yàqoo, ni dëkk yi yàqoo, ndax tubaab bi kat dafa këf xel yu bare bare. Nag daa mel ne luy bëgg a sax, ndax toppandoo gi lu ñaaw, toppandoo gi lu bon. Boo bëggee lu baax tey jii nga am sa lu baax ak lu bon nga tolloo la ko, peese ko bañ tolloo, nga dugal ko ci internet bi, lu bon li dana dem ba wër àddina ba dellu si, te lu baax li kenn du ko xool. Waaw, waaye nag buñ jàppee ci lii ñu bàyyil mag ñi, li ñu bàyyil ci aw yiw, ci lu baax, buñ ko toppee danañ mën a noppalu bu baax.
Dana mën a am jàmm. Ndax tubaab bi dafay dugal loo xam ne da cee dugal xel yépp, muy xaalis ak ni ñuy warante, loolu la fi jàngale. Waaye làkk wi, jàng wi wàññiwul dara, ndax lu mën a doon da nga war a xam lu ne ci biir. Sëñ bi bi nekkee ci Ndar, bureau Ndar bi, interprète yi, da nga gis koo xam ne ni sëñ bi xamee ne li mu wax waxuñu ko, day gis léeg-léeg tubaab bi di xonq coy mer, mu wër ko ne li mu wax kee leneen la wax, lu bon la, lu bon la bëgg a wax. Te nit ki taxaw di wax ne Maane, nga bëgg koo waxal ne ko nee na leneen, mu loolu neexul. Moo tax jàng ko lu mën a doon da ngay dugg ci biir ba xam na mu demee, nga pénétrer ko. Ñun loolu moo dugal ci ñu jàng, xam la mu doon ci seen biir. Bu ko defee dootuñu la mën a nëbb ci genn wàll. Nga seet nag la ca baax nga jël ko, la ca des nga teg ko fële sànni ko. Tax na làkk yëpp a yem. Waaw, Yàlla dégg na làkk yëpp, dégg na ko. Waaye nag jikkoy làkkoo nag nga teg ko nële moom te dégg ko. Boo jaarul ca foofa nag mën nañ laa nax wala ñu juum loola. Moo tax noonu lañ def coloniser Sénégal, dugal fi lu bare bari, fàbbi leen, parce que ñoom la leen arrangé rek mooy seen intérêt, ñu mën a fexe ba dugg fi jëriñoo nit ñi. Dugg googee nag Serigne Touba daf ko teel a xam moom, xam fañ jëm ak njabootam, mu yar leen ca ñu moytu loola, jàpp ci siraatul mustaqim. Waaw. Qaalu li yarkan li abwaaba salaatini taxus jawaayisa tuxni kulla ma xiin. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al-ilmi wa diin. Ba muy wax loola, ba loola wute naag la tubaab bi bëgg. Nee nañ mën naa dem kër buur, lépp nga fa, loo soxla daal di koy am fa saasa, fa saasa rek. Waaw, ma ne leen nag man loolu doyu ma. Ma ne leen loolu lañ wax ñoom, man nag li ma leen wax mooy, maa ngi wàkkilu ci suñu borom rek tabaraka wa taala. Du ma lu dul diine ak xam-xam, sàkkuma ko, bëgguma ko. Walastu axsha wala arju siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunji. Ragaluma lenn lu dul suñu borom tabaraka wa taala. Ragal ci sensu bëgg. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa ku amu fit la. Sensu bëgg ak di jëfandikoo la mu bëgg. Ndax moom Yàlla moom rek moo ma mën a dimbali, ndimbalam ci moom rek, sama ndimbal ci moom rek la mën a jóge, waaye du ci keneen, ci ay buur yi nga xam ni seen biir kuur yi, ëtti maanaam dëri seytaane lañu. Ku ko xool foofu day yomb lool, waaye bu kenn ku ne bëggee li xew ci jamono, buñ ne sëñ diw de wala ku gis diw nii daal di cay nettali, ndekete nii la nam def na ne, def na ne, def na ne. Ci dégg rek nga dégg ko, fekk ñëw na ka lay dégtal wax ca lu baax, nga daal di koy gëm. Muy benn. Ñaareel ba mooy nit ki fi mu toll ci sa xol, fi nga koy àttee doo ci seet suñu borom tabaraka wa taala. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy alal a xew ak daraja. Loolu ñaar lay indi, mooy buuxante ak jiiroo. Loolu dong lay indi. Te kon bu boobaa day mel ne ku munta jaar sa kaw jàll rek def la noonu. Ñetteel ba mooy dangay gis nit yor dara rek, donte mbaxana mu rafet la, yoroo ko, nga ñaan ko. Musiba la, musiba mu ànd ak naaru laay. Bu ko defee loolu moo jafeel jamono, tasaaroo ci jamono nag. Waaw. Bu ko defee kenn ku ne danga war a xam ne sa mbokkum moroom nga, ñu yéeneente jàmm.
Balay kenn wax dara mu vérifier ko, mu wóor ko bu wér a wér a wér. Li nga yéene sa bopp ci yiw, lu ko ëpp nga yéene ko sa morom. Def naa ne yoonu jàmm soriwul, boo ko doon seet lu néew a néew la. Xola fiy jaar rek sàkk na mu ko neexee, waaye jàmm soriwul, yoonu jàmm soriwul. Sëñ Ousmane, loo def naa ne danga mën a firi loolu, yoonu jàmm soriwul. Kon alhamdulilah, Cheikh Mouhamadou Moustapha foofu la jaar ba am jàmm ji ci digganteem ak koo xam ne dafa yóbbu woon waajuram 33 at, yóbbu ko fu ne, bañax bañaxee ko fu ne, mu yóbbu ko fa. Nga mën a fexe ba jàkkaarloo moom, waxtaan ak moom ba li nga bëgg loola, kooka la ko Serigne Touba jaral doy na kimaan, lu kimaanu la, lu mat a waar waaw. Ba nam ko bëggee woon mu am ko ni tabaarakallah. Ba jógee fi, Cheikh Mamadou Fadal yor ko yorin bu rafet, yërëm doomu aadama yi. Mu jógee fi, Cheikh Abdoulahi Lahab jaar foofa. Kenn ko ne di yokk ba mu agsi fii ci sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi leen di gën a sant bu baax. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk Daaru Naim rek, war ngaa sant Yàlla ngir loolu. Loolu sëñ Modou Moustapha liggéeyal ak mag ñu baax ñi fi nekkoon ak moom lañ liggéeyal Sëriñ Tuuba ci liggéey boo xam ne mu sam fenn ci sell ga ak tàmbali bu rafet ba nga xam ne ña fa jaar ñëpp jaar nañ ca royukaay boobee ba mu agsi fii tey. Kon nag Daaru Naim, man jàkkaar naa ne ab sag la, ab tiitar la. Kon nañ ko sàmm bu baax ba jamono bañ koo këf, jamono bañ koo këf, ndax li raam kat nañ fexe ba mu
Ba mu yegg ci ñag bi.
Waaye bu mu nekk ci ñagu, na sori ñagu Daaru Naim rek, na ko sori. Bu mu ci jógee, bu mu fi dugg, bu mu fi jógee, bu mu fi dugg. Cheikh Ibra Fall dane woon, te loola ma ngay commencé presque Touba, ne woon yëf yi day àgg foo xam ne da koy yàq ci ñag bi lay jógee. Waaw, waaye daal nanu sori rek. Sëñ Touba moom yaakaar naa ne ko suñu borom jagleel weesu na lii lépp, weesu na loolu. Jàmm rek ci xaj. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na ko defal réew mi, ñëpp am jàmm. Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Bu duggoon biir Afrique gi de, da nga xam ne war nañoo sant Yàlla bu baax. Waaw, fii nag wax yi bari na trop, kenn ku ne da ngay di tooñ gi it xaw naa metti, waaye yii yëpp itam ku dellu ca mag ña rek mu saafaraw. Da ngay wax sa wax, kenn dégg ko rek dagg ko, daal di cay wax wax joo xam ne wax ca waxam tooñ la, tooñ ngoo xam ni. Kon ñu dellu ci suñ borom tabaraka wa taala, delluwaat ci ndigalal Sëñ Tuubaa yi, delluwaat ca mag ñu baax ña, nañ doon sàmmonte ak ndigal li, teg ci seen bakkan. Waaw, ñun Yàlla defal nañ lu ne. Ñoom dañ daan xëy di war fas wala ñu yor seen tànk dem région ak région. Ñun nag da ngay toog bu la neexee déglu rajo ba heure jot rek nga daal di dem, daal di gaaw dem Touba léegi, wala nga dem foo Njaaréem wala fu la neex dem fekk ji ko. Waaw, boo nee kar ka ca Paris wuyu la. Te bu njëkk ñun ñii rek ba muy nekk foofu, boo bindee lettre dana weer mu egsi, mu mataat weer mu door a egsi. Ñu dem ba mu yàgg weer wi boo ci bind ñu tontu la ci wenn weer. Ba mu yàgg boo commandé ñu daal di ne la xaaral tuuti, daal di lay woowaat ne la ki nga doon woo ngoog, waaye da nga xaaral si lëf. Mu yàgg léegi nag da nga naan karo ne allo, mu ne allo. Sant Yàlla. Jëlu jàmbat, jàmbat gi sax léeg-léeg day niru xaw a niru ñàkkaale jom tuuti. Waaw, nan gëm Yàlla rek, te li mu wax nag ñu nekk ci mooy di ko jaamu, jaamu fonkante ci suñ biir, parce que tubaab bi ñàkk a fonkante ci suñ biir mooy suñu ñàkk chance ñu nit ku ñuul. Ndax bu du woon loolu, ñun ñu dëkk ci tubaab yi, man la ma fa nekk yépp damay naan lu tax ñuy fuñ jaar ba man ñoo coloniser, ndax yoruñu xel mi, yoruñu man gi. C'est grâce à la découverte de l'arme à feu, maanaam Fetal bi ñu trouvé dong la ñu man kanu kanu. Waaye boo fa demee ba léegi, wallaahi suñu waa àll bi ñoo leen sut. Ab élite rekk la, lu tuuti lu fa nekk ñoo xereñ, waaye ci des xamuñu dara. Waaye nag xam nañ ne nit ku ñuul boo ko nee, boo ko joxee 2 dërëm ne ko fetalal ma sa morom, bu ko mënul nit dana wut ci 2 dërëm yi ñaari 15 ñu jox keneen, keneen ka ko man ba ca des mu def ci poosam jox kooka mu fetalal ko. Bu ko defee loolu mooy diviser pour régner, tàggale. Loolu la ñu ma ne moo tax Afrique du gaaw a avancé. Barki démb yaa ngi dégg Kagame ak Congo ñu ngi tàmbali tubaab bi ñu ko bàyyi comme Mali, Burkina ak ñooñu dañuy daal di joxañ Bénin, tàmbali na sax ne ko fermer sa frontière wala dañ la jox aide nangam nangam nga daal di fermer sa frontière, wala lu mel ne CEDEAO ñu bokk ko. Yow ñee ne léegi nax yi dañ cee bëgg a génn, pays CEDEAO yëpp ànd ne léegi dañuy def blocus te dara dootu fa dugg, fexe ba neexal la ba yow ki nga xam ne sa àndandoo la waroo koo bàyyi, ndax yéen a bokk xeet, yéen a bokk lépp, bokk bëgg-bëgg, ñu yàgg leen a not depuis ba dina am ba léegi, ñu ne la yéen a bokk fu ngeen nekk ba pare, waaye ne la fexeel ba boobu dund duggati ci moom, bu mu naanati, bu mu lekk, bu mu defati dara. Loolu lañ xam ci ñun. Loolu nag lu mat a dindi, caractère yu mat a dindi la ci ñun. Yàgg na ci nag, waaye xëy na lu ñàkk ku ci doon jéem dana gën a may wàññi ko, wala boog béréb bu mu gën a néewee ba fay gën a naat, mooy ëpp sutura, mooy ëpp salaam. Waaw, waaye loolu moom xam nañ ko ci ñu ñuul ba noppi ne ku yomb ba max ca morom ja la. Loolu mooy diviser pour régner. Kon nag alhamdulilah am nañu ay leçons yoo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha jox nañu ko. Gone yi itam bu door a dugg àddina, wax dëgg Yàlla am ngeen jom, moo di roy ci bàyyi, bàyyi roy ci maam yi, te maam yi dañoo royoon ca ñooña wala ñu sosoon ko. Kon wax dëgg Yàlla pexe yi lu indi pexe soriwul, ak roy rekk la. Waaw, ak def ca sa bakkan nag ak rafetal, loolu daal moo ciy bëgg a des. Kon ku mel ne Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa mat a waxtaane, ndax ci jamono tey bii la gën a mat a waxtaane, jamono ji ñu toll. Waaw, nga xam ne dañoo ne ci diggante ñaari wàll yi ma leen waxoon. Waaw, ñaari dex wala ñaari géej wala ñaari nangam yu jàkkaarloo nga war koo jéggi. Waaw, fokk nga wut pont boo xam ne jikko ju baax a koy joxe, aw fit a koy joxe, waaye nag fit wu ànd ak njub moo koy joxe. Waaw, la sëñ Modou Moussa waxoon, sëñ Tuubaa de mooy sama waajur, waaye juba ma doy, juba ma doy. Jikko yooyu moo maqaamal axlaaq, makaarimal axlaaq moo la mën a jaarloo ci pont boobu nga jéggi jóge ci wàll gi dem ca gee, ndax foofu lañ toll. Waaw, xale yi ñoo door di jamono aajana ñuy déglu ay waxtaan mel ni ay xalaat ngir seen jamono bokkul ak suñu jamono, bokkul. Ndax wuute na, wuute dafa bari lool. Waaw, fi tolloog seen jamono nag nar naa xat, nar naa jafe, ndax dañuy fexe ba fenn di fi bañ a sori suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, fenn bañ faa sori. Nee naa leen Cheikh Moustapha décentralisation bi mu def, ñu toog ndeysaan ba 2000 nangam ñu naan dañuy def décentralisation, moom bosam bi Yàlla daane ci biir, da ko def ngir tabax jumaa, sañ ci ay dëkk, ñu dafa dëkk, bu feesee ñu dem ci beneen dëkk, bu kee ñu dem ci beneen dëkk. Loolu mooy décentralisation bu humaine ak économique ak spirituelle, nga xam ne Yàlla da ci am place am, mooy ne place centrale ba suñu borom moo fay nekk. Waaw, kon alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi leen di gën di sant bu baax, te xam na ne Yàlla may nañu xaas bu rëy di ma leen ko waxe, ku dëkk Daaru Naim daal. Waaw, waaye nag aw sas la way mën a yóbbaale, def ko ne sa takk ndeer, foo toll di ko xool, di jéem a roy lu baax, di def lu baax, di ko waxe, di ko doxe, di ko yéene. Saa yoo ko defee rek sunu borom mën na noo musal, ci pexey seytaane, suñu borom mën na noo musal ci la Sëriñ Tuubaa bëggoon ñu nekk ca ngir sunu teraangay àddina ak teraangay àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon nag ñu ngi sant ñu fi teew ñëpp, di sant njaboot sëñ Aliou gi yëpp itam, ñu teew ñu teewul, di nuyu sëñ Moustapha, sëñ Saliou nga xam ne ñoo ak sëñ Ibra, wax nañ leen ko, ñoo ñu nekkal ci dëkk bi ak waa dëkk bi yëpp nag. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gis nañ coono yi ngeen di jànkonte, li ngeen fi def lépp boole ko yéene. Kon alhamdulilah, Yàlla na yàgg lool daraja borom Tuuba. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan yàgg ko def, yàgg ñaanal Cheikh Mamadou Moustapha, te ñaan gi fekki ko, fekk fa ñoom fa nekkaloon waa kër Sëñ Tuuba yëpp, te Yàlla gën ñoo kàttanal, gën ñoo may wér boo xam ne danañ ko gën a mën a jaamu di jaay seen ñu jot. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.